Amour dansant, bu kër yi neex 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 ba ngeen fàtte ni Amour dansant moo fi jaar. Amour dansant mooy kër gi mën ci cuuraay ak ci ay parfum, ay oud yu kenn mësta gis, ay xeetu cuuraay yoo xam ni ay innovation fait par Nech. Nech dafay créer xeetu cuuraay yu neex pour kër yi gën a neex. Amour dansant, lépp loo bëgg ci cuuraay wala ci ay parfum, boo duggee Amour dansant daa ko fa fekk. Amour dansant ma nga Sacré-Cœur 3 vers Yankees. Foofu rek moo am ay cuuraay yoo xam ni mësta am fenn. Boo ci bëggee am, mën nga ñëwoo suñu numéro 78 421 96 96, 78 421 96 96. Amour dansant est l'endroit parfait pour vous. Da ngaa bëgg lu neex, jëflante.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites yi. Nee naa leen comme dab rek, ñi ngi nii nag fi nga xamante ne mooy marché Dior. Ñi ñëwoon nag waxtaan nag population sénégalaise bi nga xamante ne ñoom lañ fi nekkal, macha Allah. Ñu jóge ci li nga xamante ne mooy élection yi, wax ji bari, coow lu bari, résultat yi, ñii naan ñoo gagné, ñii naan ñoo gagné, wax ji bari, coow lu bari. Léegi nag ñi ñëwoon waxtaan ak population sénégalaise bi nga xamante ne ñoo nekk fii si marché Dior. Dañuy dugg si biir rek waxtaan ak ñoom, saafante ak ñoom, ñu wax ñu seen xalaat. Dëgg du neex ak Sans Limite, ci li ngeen bëgg rek, ci li leen neex ak Babacar topp ma. Voté nga mbaa?
Man wote naa kay.
Voté nga ko voté?
Man Sonko.
Sonko nga voté?
Waaw.
Waaw, nan nga gisee Yewwi Askan bi, ni mu def ci élection bi, lan nga ko gisee?
Yewwi Askan Wi daal, boo bëggee dégg dëgg, dafa génn d'office. C'est que nag pouvoir moo neexut a xeexal, mais nag carte gi dafa leer naññ, ku nangu ñoo gañe, ku bañ ñoo gañe. Waaw, lii daal moom maa la ko wax moom, waaw.
Ñee génn jubilé, yéen ngeen génn jubilé. Tey coow li lan la, lan moo ko war a mën a arrêté? Parce que mën na jur leneen.
Maanaam résultat yi bi mu génnee dafa àtte boppam. Waaw, parce que ñoom bu ñu génnee jubilé, ñoom danoo teel a def seen déclaration en tant que pouvoir. Wala ngay déclarer naan man maa gagné, da ngay bàyyi ba résultat yëpp wàcc nga wane ne man maa gagné. Mais ku déglu résultat yi rek jàpp xam nga ne waa Yewwi moom wax dëgg Yàlla ñoo gagné élection yi. Mais nag li ci li mbir mi mooy problème mën na cee bañ a am. Kenn mën na cee ñi leen war a at nañ leen at teg ko ci yoon rek. Ki nga xamante ne si moo gagné, ñu jox ko li nga xamante ne si mooy ndam li. Coow bañ ci am, xuloo bañ ci am, parce que Sénégal jàmm rek a fi xaj. Waaw, leneen lu dul jàmm xaju fi nag.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi sant, waaw.
Mel na nga kontaan.
Waaw, bég lool, bég lool.
Lu la kontaan lool?
Kenn dafa fàttalikuwul ba Sénégal yi Sénégal ba tey élection, nuñ koy waxee, ensemble, président naan gañe nañ maa gañe wuñu ma. Foo ko fekk rek cohabitation la, door nañ ko dóor yu métti. Léegi nag problème bi mooy dañuy dox ci mayenu jaam ñi. Li ñu doxee ci mayenu jaam ñi mooy buñ nee 30 45 départements yi, ñoom gañe nañ 30 yi. Boo déggee loolu da ngay jàpp ne ci ku xamul da ngay jàpp ne ñoom ñoo gañe. Mais département yi ci yu Sénégal yi, benn député la ñuy ngay am. Député yi fi am solo mooy Ndakaaru ak Touba, te Yewwi ko gañe. Léegi ñoom lu mën a xew mënuñoo am majorité, parce que li tax mënuñoo am majorité mooy majorité léegi bu dee 160 député moo war a nekk, n'est-ce pas? Ñoom mënuñoo fexe fexe ba am 80 député. Léegi nag bu dul ne opposition bi dafa am ñu war fekk leen, ñoom mënuñoo am majorité. Bu dee opposition bi li ñuy woote lu la ñuy def noo mën a lu mën a xew mooy état moom moo gars yi dëkkaale nekk for la force, te opposition bi ñoo jiite ensemble, parce que ñoom bu ñu nangoo def benn dànk li ñuy am état mënu koo am. Te foofu moom ensemble moom képp ko député rek yaa war a nekk, yaa war a yor njiit li, te dañ koo gagné. Parce que léegi boo toogee di déglu nit ñi ressources yi doon wàccee barki démb, bu dee ku am xel muy nàcc tuuti nga war ngaa xam ne lii ñoom seen bopp sax bàcce nañu leen.
Say taalibe la. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Fatou Mbaye, maa ngi lay siyaar.
Borom marché Dior, yow xam nga ni du ma dugg marché Dior te ñëw mu fi fekk la fi, waxtaan ak yow, saafante ak yow.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Yow da ngaa bokk ci man. Nee naa la borom site bu xew si jamono.
Sans Limite.
Yéen a yëngal Sans Limite. Yàlla nañu am jàmm. Barkeb Serigne Fallou.
Tubaarkalla, macha Allah, amin waay. Ñu jógee ci li nga xamante ni mooy élection yi, wax ci bari, coow li bari, détails yi bari, ñii naan ñoo gagné, ñii tamit génn ñi ñoo gagné. En tant que sénégalais, nan nga jàngatee loolu ak nan nga dundee loolu?
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy wayjur bu baax, sant Maolana Cheikh Hadji Serigne Touré. Waaw, coow li bari na lool, ñoo gañe, ñii naan ñoo gañe, ku nekk di wax, waaye nañ xam ne Sénégal la, Sénégal ki gañ.
Te di nga àdduna, boo xewee ba mu yàgg xewatu la, bul mere kenn, maa da ngay doyloo sunu borom, delluwaat fi nga jóge woon.
Soo xewee ba mu yàgg xewatoo.
Waaw, boo xewee ba mu yàgg xewatu la, da ngay doyloo sunu borom, sant ko, nangu ndogal bi, delluwaat fi nga jógee. Ndax comme nga doon xaccoog ay xale, xale yi buñ la ëppee doole, xam nga luy rafet, génnal yëkkati loxo xale yi na leen wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen, sant nañ leen, mais nañ xam ne rek Sénégal ki gañ, ñun ñëpp ñu bokk am jàmm. Mais kii na maa gañ, kii na maa gañ, mun na andi lu ne Sénégal te jaru ko fi. Nañ dumbale Sénégal yi ngir jëmmi Seydina Muhammad. Di nga politiciens yi, Cheikh Fall Touré dama daan dégg mu naan wax ne fal ma ma fàtte la, ñoom loolu la ñuy dund quoi.
Politiciens yi.
Waaw, fal ma ma fàtte la, daf ci bëri ñu koy dund. Mais boo nekkee di xaccoo ñoom it neen ñuy xaccoo ba nga xam ne ni Yàlla wane na, ndax tey ji foo dem da nga dégg ñu ne Yeewi ci kanam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dafa mel na nga toog ci maa ñaaxaandaay na.
Waaw, nit noo ko nag.
Nga jaaxle.
Jaaxle gi du dara. Ni réew mi tëddee. Olof danaa ku jaaxlewul ku ne gone nga. Jamono ji ni mu demee mooy dañoo waxoon ne dañuy def campagne, ñi campagne ba mu jeex, ñi ne dañuy def woote. Man nag woote ji naa, wax dëgg Yàlla, sama woote ngi nii, woote ji naa ba ñëw fa la ma woote yi fekk. Man maa ngi dëkk Saloum, département de Nioro, commune de Darou Salam. Benno Bokk Yaakaar tamit moom laa wooteeloon.
Benno Bokk Yaakaar.
Moom laa wooteel. Li ko waral tamit daa am, du question président sax, mais ki ma bëggoon mu nekk député moo taxoon ma sacrifié di ko wooteel.
Kan nga bëggoon mu nekk député?
Ki ñuy wax, ñaar nag ñoo fa nekkoon, mais ki nga xam ne moo ko waraloon dëgg muy Ali Mané, moom laa doon wooteel. Te Yàlla dogal na commune de Darou Salam, département Nioro, moo fa ma gagné. Waaye village ba mu daan woote tamit, waaye Wallu ñoo fa gagné. Loolu nag dara waralu ko lulul ni dëkk bi mel. Nit ñi sonn nañu trop, sonn nañu, te coono gi ñu sonn Yàlla tegul leen ko, seen mbokk doomu aadama moo leen ko teg, te loolu war naa mën a dëñ. Man moom président la mos a faral, wax dëgg fa Yàlla, ba tey jii ñaari wali jàll moom laa wooteel, ak bii nii Benn Bokk Yaakaar laa wooteel.
Yow daal yaa ngi ci Macky Sall.
Maa ngi ci Macky Sall la, waaw, maa ngi ci Macky Sall la. Te li tax ma ne ci tamit, yàgg naa ko wax ak kuy seetaan li, nee naa ko ñaari mandat laa lay fal, te loolu jeex na. Kon suñu borom dogal na la ma ko waxoon def naa ko. Solution bi ci am mooy kaw ga sonn nañu te métti na. Saako engrais nga koy jaayee 2000 wala muy dem ba ci 5000 jamono ji, seer na te métti na, te ku ko ci deful sa tool mun du baax. Loolu tamit war nañ ci dimbale nit ñi. Élection yi nag man mun naa ci wax ay façon, parce que bokk naa ci campagne ba, bokk naa ci ñi voté. Campagne ba neexoon na, amul benn koo xamante ne ñu ne bakkam génn na ci wala bëriwul. Léegi nag dem nañ ba ci njëpp ma mujjantel bi, ñëpp woote nañu, wala ñi ci bëri sénégalais woote nañu.
Waaw, politiciens yi nag benn instant ñoom ñoo bëgg a yee yenn fitna yi ci biir Sénégal te du yoon.
Yow gis nga ni affaire yi bu ñu ko tegul ci yoon mën na am fitna.
Ah waaw, ndax su fekkente ne ñoom waa Yewwi Askan dañoo génn def seen campagne nan ko waree, askan yu bëgg leen, ñu woteel ko, ñu woteel leen normalement, ñu gagné nag, wax dëgg Yàlla ëpp doole nit ki won ko ne maa la ëpp doole, bëgg na ko carrément gagné woo élection yi, loolu it mën na jur.
Waa Bennoo tamit génn.
Ah, waa Bennoo ci boppam ñoo ko tegul ci yoon, parce que Bennoo dañ leen a gagné. Nit buñ la gagné da ngay nangu na gagné nan la, mu mën a jur jàmm. Mais su fekkente ne da ngaa am doole ñu gagné la nga ne gañewun ma, loolu mën a jur leneen, te boobaa ci population Sénégal rek lay metti. Waaw, parce que waa Yewwi moom fu nu jaar rek ñëpp dañuy génn moom, parce que ñoom ñoo fi ne. Buñ leen ko nangulee ñoo fi nekk, buñ fi bañee ñoo fi nekk. Waaw, kon nag waa Bennoo nañ gëm Yàlla te joxe mbir mi, te xam ne maanaam yëf yi, ki ko war a gañe gañe na ko.
Mu Yeewi.
Waaw, mu Yeewi.
Yow daal waa Yeewi.
Waa Yeewi la kay.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo ziar.
Yow est-ce que voté nga yow?
Man woote wu ma de.
Waaw, lu tax voté wu?
Non vote lañ ma defal.
Non vote lañ la defal.
Waaw.
Kon yow est-ce que di nga mën a wax ci élection yi?
Dinaa ci mën a wax kay.
Ah, loo ciy wax?
Ousmane Sonko moo gagné.
Moo gagné.
Waaw.
Yow mi voté wul yaa wax Ousmane Sonko gagné.
Ousmane Sonko moo gagné kay.
Ah, noo xamee loolu?
Daa gagné rek. Instant yii moom réew mi, waaw.
Ah, yéen daal Ousmane Sonko ngeen.
Moo fi nekk. Waaw.
Macha Allah, mais demal voté ji nag.
Waaw.
Del voté, dégg nga. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal.
Waaw, delloo nuyu di la fay yow tamit. Di leen ziare bu baax a baax.
Di am mbégte si lii ngeen di defal Sénégalais yi, parce que fii rek lañ mën a wax liñ bëgg a wax. Wax dëgg Yàlla, élection yi ñëpp gis nañ ni mu demee. Waaw, ñi nekk ci gouvernement bi ak opposant bi ñëpp def nañ, kenn ku nekk def nga say li nga war a def lépp. Ndam li nag ñëpp xam nañ ko, wax dëgg Yàlla, parce que Sénégalais yi tamit, ñun tamit duñ ay dof. Def nañ élection, kenn ku nekk ki nga am yaakaar ci moom jël nga sa carte dem sànnil ko. Xam nga, nañ nangu rek, parce que nguur moom Yàlla moo koy joxe, bu jeexee rek jeex na. Macky Sall 2012, Abdoulaye Wade ba mu ko gañee si presse rek la ko Abdoulaye Wade déggee, dafa yëkkati téléphone daaw koy félicité. Xam nga, mu d'accord ci. Kon nag tey gañe nañ ko gañe goo xam ne leer na naññ, parce que journaliste yi tamit ñëpp teewoon nañ fa, ñu compté mu leer naññ, ñu joxe résultat yi. Kon nag ngelawaay, xam nga, na bàyyi wàllu yeewi ñu diriger. Xam nga, li ko dese si réew mi mu continuer ci, li ko dese si réew mi mu continuer ci, bu jeexee mu dem, que le maire gagne. Ñun daal vraiment Ousmane Sonko ñoo koy ñaanal, nga xam ne ñun ñoo ci ginnaawam. Man xawma ko, xawma, waaye lim ma wan rek laa mën a jàpp ba keroog muy falu may gis leneen. Saa bu ma jullee dama koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex, jàmm, ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci réew mi Yàlla jàppale ko, defal ko ko comme ni mu ko bëggee. Di ñaan Macky Sall, lépp day jeex. Maam benn nguur rek mooy nguur goo xam ne duy jeex, mii nguur Yàlla day continuer ba abadan.
Bu ñu nag nax jaam Yàlla yi, avertissement yi nag trois fois jàllagum na. Bu ñu fexe ba quatrième bi ñëw la 24 mars, avertissement la. Élection maire yi avertissement la. Troisième baa ngi nii, carton rouge ci topp nag te bëgguñu ka.
Mooy ban bu mag?
Carton rouge moo ci topp. Mooy Sénégalais yëpp fipp wuti ko te war nañoo bañ a yegg foofu. Duggin bi rafet na, na génnin bi rafet.
Yow, Yewwi Askan bi ni mu nekkee ci kaw nii, loolu bett na la wala bett la?
Bettu ma de. Xamul tax bettu ma mooy Sénégalais ñoo découragé ci waa ji nga xam ne dañoo moon ci moom yaakaar, mu xëy war ñu ñun ñëpp, mu xëy war ñu ñun ñëpp, jël suñu Sénégal gi jébal ko Français yi ak Américains yi. Man mi may wax yow nii, mosuma wotal ku may Macky Sall, waaye actuellement bokk naa ci ñi ko gën a bañ ci réew mi, parce que la ma foogoon ci moom ak la ma gis ci moom moo wutee, parce que dafa nekk ci nit koo xam ne fa mu bàyyeekoo moom bokk na ci ñi gën a suufe ci famille bu ñu doon xalaat. Fi ma toll man nii nga xam ne Samba góorgóorlu laa, damay xëy jaayi tubay, bu ngoonee ma joxe dépense. Macky Sall ci famille yooyu la bokkoon. Xëy dem wuuti, bu ngoonee nga joxe dépense, wala bu subaa nga xëy joxe ko dépense. Ñu jàpp ne kooku bu ñu ko falee danañu yërëm di mooy soxla mu bàyyi ñu xel. Ñu fal ko mu dem palais, fàtte ne moom ci ñun la bokk, dem dugal boppam ci beneen lobby.
Léegi nag ñi Yeewi na moo gañe, Benn Bokk Yaakaar na moo gañe. Léegi ñu ci ne am na lu leen tënk si ñoom ñëpp ba si ñun ñii. Li ñu tënk nag, man damay ñaan ñi leen tënk ñu tëddee njaaxaanaay te Yàlla rek a tax. Àdduna fii yàggul te ku fi dee da nga fi bàyyi loo xam ne moomu la ko. Wax dëgg ba dee moo gën leneen. Bu ñu yeggee kana war a àtte, ñu toog leeral kayit yi, bu dee justice la ñi le. Waaye nit ñi moom def nañ la leen war, jóg nañ dem woote ji wootaan bu rafet, ñi compté ko, ñii ne ñoo gañe, ñii ne ñoo gañe. Am na ku gañewul parce que ñëpp mënuñu bokk gañe. Léegi ku gañewul nañ ko xool nag ak buy pouvoir ñi ne ko gañewul ñu teg ko ci yoon, buy opposition mu nangu dogal xam ne gañewul ñu teg ko ci yoon. Man daal loolu laa lay ñaax ñëpp, parce que tamit réew mi ñoo ko bokk te ñoom ñi yooxu naan gañewul, buñ demee ba jóg sànnante xeer di am, Yàlla bu mu ci am, waaye doo leen gis.
Yow gis nga ni yëf yi buñ ko tegul tey ci yoon, yëngu-yëngu mën naa am.
Am te dana am foo xam ne fooge wuñ ko fa, parce que yow fekkee ñoo gañe duñ nangu seen victoire di niil. Opposant pouvoir fekkee moo gañe tamit du nangu koo xam ne moo ko war a dijjati ëllëg ñëw di jël ndamam tey, du ko neex. Te buñ ci jógul ñun ñëpp waxtaan ci, mun nay mujj foo xam ne du neex kenn. Te réew mi mu ngi mel ni amul kilifa, te ñi kilifa yi war a wax du ñu wax, dañuy bàyyi ba jusqu'à bu ñu commencé ba ci fin ba ñu commencé bëgg a wax, te fekk c'est trop tard. Nañ ci teel a wax, artu bu fekkee Macky Sall la, ñu artu ko, xamal ko ne lii ak lii mooy yoon. Bu fekkee tamit waa Yewwi la, ñu xamal ne kat bëggoon ngeen, mais lii la Yàlla dogal, ñu nangu loola. Man daal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm te bëgg tamit mbir mi ñu leeral ko ci jàmm. Bu dee Sonko moo gagné, ñu jox ko ko, xam ne mérite la, mérito na ko. Bu dee Macky Sall, ñu xam ne lii la bëggoon, am na ko. Après ñu ànd dem liggéey, ku ne poste bi ñu la jox nga respecté ko, respecté Sénégalais yi la wooteel, parce que dafa métti bàyyi ko Dakar passe ba yegg sa bopp wooteel nit sàngam ñibbisi, loolu métti na. Kon nag bu la jiitalee na la yow la góorgóorlu ngir Yàlla, gox bala fal nga soutenir leen, jàppale leen, dimbal leen, lépp loo xam ne mi nañ ko sa ensemble nga yóbbu ko ensemble, waxtaan ko ak nit ñi, fas yéene buy fukk nga def kaat yi sax au moins ñi xam ne kii kat ja góorgóor na.
Sénégal.
Yewwi Askan bi ni mu def ci élection yi ren, bett na la wala bettu la?
Bett na ma.
Bett na la.
Bett na ma parce que fooguma ko woon foofu. Mais bu fekkee niñ démarré nii, buñ demee ba sa beneen élection bi ñëw, bu fekkee daal sama xelaat Macky Sall dañ kaa gagné, na fal premier ministre def ni Senghor defoon. Waaw.
Libéré.
Libéré, jéem a jébalu. Bu ko deful tamit day gën a métti, wala jël daal bu ñu la daan nañ la nga bañ, day gën a métti. Bu fekkee daan nañ ko, man sama xalaat bu gàtt, na wut premier ministre bu dëgër teg ko fi jégbalu, après seet leneen.
Bëroon na ñu fi nekk xaarun moo xaaru na moo ëppoon doole si jamono yonante bi. Bañ na ko ba ay alalam dafa bëri woon ba nga xam ne ay caabeem ay ponkal ñoo ko daan téye. Anamu tey Yàlla daf ko boole alalam suuxal ko ci biir suuf. Macky Sall nit kese la, mënut a weesu lu dul nit, nit njaay kese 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 la. Day feebar, day jum, day fàtte. Nan nangu ndogalu Yàlla. Ku ko nangul tamit ci moom rek lay metti. Maa ngi siyaar ñëpp.
Lan nga résultat yi buñ ko tegul ci yoon, yéen lan ngeen pare pour def ko?
Ah mais résultat yi moom buñ ko tegu si yoon, ni ma gisee ñoom Barthélémy Dias, Sonko, gars yi duñu bàyyi. Parce que avant élection yi gis nga fi lu ne. Gis nga fi problème, maam dëkk bi yëngu woon na yëngu bu nekk. Lépp nag kilifa diine yi ñaan, waaye yoon bii ma gis lii dafa leer naññ, mënuñu koo sàcc parce que bu dee monde bi yëpp si jot si résultat yi dafa leer naññ. Te man gëm naa ne ah Macky Sall na woote na indi jàmm si réew mi. Réew mi réew mi Sëñ Touba la, réew moom El Hadj Malick la, réew mu Baye Niass la. Te réew mi ku ko nar a yàq, li sëñ Sidi Mokhtar waxoon, ku ko nar a yàqu yow yaay yàqu, kenn mënu koo yàq. Réew mi mag ñi dañ ko tabax tabax boo xam ne kenn mënu koo yàq. Waaw. Kon nag
mag gisee Yewwi Askan bi ci élection bi, lan ngeen gis?
Askan bi macha Allah, macha Allah, yow askan bi wallu macha Allah. Sonko Yàlla daf ko fay xolam. Sonko joxul kenn xaalis, jëlul xaalis jox kenn. Sonko day def campagne sax nit jël benn 100 francs wala nit jël pomme de terre. Am na benn dëkk bu mu dem, waa ji saako pomme de terre la jël jox ko, na ko barke Sëñ Tuubaa man maa la ko jox. Am na koo xam ne daf ko tuddee doom, doom la ko tuddee, na ko maa la ko tuddee te xaw ma ko. Loolu lépp lan moo ko waral? Parce que li muy xeexal sénégalais yi la. Du koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal ndam, Yàlla jàppale ko Yàlla, parce que ku Yàlla jàppale woon rek doo dem. Kon nag Sonko leen rek lañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla soutenir, jàppandal ko ba lépp loo xam ne sénégalais yi bëgg nañ si ko moom, am ko yaakaar ci moom, Yàlla jàppale ko mu matal lépp. Barke borom Touba.
Jaay lay jaajëfal.
Imagine yow Sénégal léegi lu doon jar 100 léegi mu ngi jar 400, lu doon jar 10 léegi mu ngi jar 30. Butéelu diwlin yi 14 000 la doon jar, léegi ñaata lay jar? 30 000. Loolu mooy yoonu yokkute. Saako ceeb 13 000, 12 000, 12 500, léegi mu ngi jar 17 000 non parfumé. Loolu laaj loolu laal rek fa fi ko Macky Sall fekkoon na fi mu nekk actuellement. Milliards yi ñu yor, dëgg la, ñëpp xam nañ ne monde bi lépp a cher, mais milliards yi ñu yor ñoom ne séddoo ko di ko pasar pasare, nañ ko sacrifier def ko ci dund bi, nañ ko def ci dund bi. Tali yi bëgg nañ ko gaa, am na solo, mais nag dafa am réew bala ngaa yéeg ci ay terre di yéeg ci ay bus transfert rapide, day fekk ne bu nga lekk ba suur, naan ba mandi, feebar faju. Xool hôpital Louga bi, xoolal ma da Jolof seen hôpital bi, hôpital yi nit ñi di dee dee yoo xam ne doo dégg sax après 15 jours après kenn ku bokk ci état wax jëmale ci. Xanaa ñun duñu ay doomu jàmbur. Dundu bu luxe bi wala dafa am ay quelques personnes yu ko war a dund, am ñoo xam ne ay doomu am na war a nekk ba faw. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Am na ci loo xam ne du noonu. Macky Sall ci boppam ñun ñoo découragé ci moom. Ñun nag am nañ yaakaar ci gan gi nekk ci kanam Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko, mais moo ëpp problème ñëpp. Xam nga Macky Sall moom ñoo ko faloon, xëy a génnaat ci moom. Ousmane Sonko buñ ko falee bu demee palais, bu melee ni Macky Sall dañ koy fekk rendi ko. Waaw.
Dañ koy fekk yéen.
Rendi ko, waaw.
Yéen ñi ko fal.
Moom ñun ñu ko fal, waaw. Waaw.
Lu tax loolu?
Parce que ñaata nit ñooy sacrifice seen bopp ngir Ousmane Sonko dem mu génn ci guddi gi mu nekk. Bi ko Macky Sall ne da koy denc ci kaso gi, Sénégal gi yëpp génn na ko denc Ousmane Sonko, mooy seen dëkk moom tàkk na ba jeex. Léegi nag loolu bu demee pale fàtte ko. Dañ koy fàttali bu baax. Te moom li Macky Abdoulaye Wade moom rusoon nañ ko, Macky Sall yeres nañ ko, Ousmane Sonko moom suñu morom lañ koy fekk pale defal ko bagage. Ñu ngi ziar di jéggalu.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ok.
Te yeewu bi ci kanam gi nan nga ko jàngatee?
Waaw, yeew bi ci kanam moom nu ma ko mun a jàngatee mooy Yàllaa décidé rek.
Bettu la ci élection yi?
Barki Serigne Fallou, munu ma bett. Xam nga lu tax ma ne munu ma bett? Sénégal yi ñoo engagé wu. Président Macky bañ koy fal booba Sénégal yi ñoo engagé woon dikk fal ko. Booba kenn gisul lenn ndax bëgg nañ lu defar Sénégal. Mais jamono bi Sénégal ñoo engagé wu, gis lu nga xam ne doy na leen, ñor na leen, ñu ne nañ ci teg Sunu baxan xama fexe Sénégal gi jëm kanam. Xama moo tax lii man mënuma bett, mënuma bett, ndax démb la woon ba tey ñëwagul. Di nga nit ki am loo koy won dalay jàpp, mais kuy affiché indo di dugal arab, bu affiché indo dugal arab, bu yàggee da ngay xeewi. Te Macky dak jàmbaar la lool, moom jàmbaar la de, mais li ni ci ginnaawam moom moo ko sonal. Liggéeyuñ dara, dafuñ fi dara. Te nguur gi jamono ji noteel gi na jaax Sénégal, te jot na noteel gi jaax. Yaa may dégg? Xoolal baykat yi nuñ sonnee. Saako engrais bu njëkk da ngay gis ay 7000, ay 10 000. Léegi nga dem ñu dem bu yóbbu ko ci ay 30 000 benn saako. Ki nga xam ne mu ngi war a jënd ceeb, ceeb bu daan jar ay 10 000, ñu yóbbu ko ba ay ñu yóbbu ko ba ay lan 15 000 jëm kaw. Loolu nu mu méttee ci ku yor njaboot di bay, fayñ la weer nga bëgg a dumbalee sa njaboot. Xoolal ñu lay not not yu métti yooyu. Loolu ba kañ? Loolu lañ bëgg mu jaax Sénégal. Te képp ku xam ne mën na ci jàpp ba mu jaax Sénégal, ñun ñu ngi si sa ginnaaw. Te gëm naa ne dina jaax Sénégal. Fii golo di bay baabu di dundee dootu fi am.
Pare ngeen pour lépp.
Mais ay xale lañ. Buñ parewut pour lépp lu ñu war a pare. Mais man yow di nga nekk di defar, di defar, di defar, di defar ba lépp naay Sénégal gi yëpp xam ne lii lu wóor la. Ah, foo dugg ñu ne lii jiitu. Nga toog a toog ba mu yàgg rek bëgg cee teg tànk. Surtout suñ tata jooj, tata Mimi. Moom xaam fu mu jëlee moom listim bu baax kii, listim bu doy waar boobu. Yeewi ñoo leen jëli fii Casamance. Loolu fu mu ko teg? Fu mu ko teg?
Ah.
Ah, yow xam nga buy wax moom ba muy wax kanamam gi, ku ko xool xam ne ne yorul kanamu victoire. Koo xam ne gañe nga, booy wax da ngay xàppi comme nu ma xàppee naan xoolal Sénégal ki gañ, askan wee gañe tey, barki Serigne Fallou.
Yeewee gañe daal.
Mais moo ne ci kanam. Yow yeeweeku nga faatu. Non, bul yeeweeku nga, man yeeweeku naa, keneen yeeweeku na. Lenn daal laay wax gars yi, lu tax ñu fal leen ak li tax ñu wooteel leen, buñ demee ba toog, Buñ ko fàttee ñu def neneen.
buñ ko fàtte.
Ñun ku ñu dumbale lañ.
Mel nag sénégalais yi léegi dañ yeewu, léegi dañu am benn maturité boo xamante ni tey buñ la falee, li tax ñu fal la defoo ko tey, mën nañ la folli ci loo xamante ni yow xaaroo ko woon.
Di nga nekkatuñ jamonoy maam. Jamonoy maam yi dafa bëri woon ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoo fi def lépp, mais moom kii bi sonn lu leen woon. Mais jamono jii tey xale boo fi tàllal micro wala koo fi jox réew mu yore ko, ndax jamono ji ñëpp a yeewu, ñëpp a yeewu, ñëpp a yeewu.
Moo nangu nga ni ku fàttali la fal li la folli mën na yomb.
Mais abo bi nag loola ko jaax, loola ko dal. Newoon naa leen Ibou Ndapha xar mu jëm seeraas la.
Kan mag kii Sonko.
Sonko. Sonko mu sell mi. Kooku kenn du ko wax Ibou Ndapha. Ibou Ndapha bu ma ko waxee xam ngeen kan la, Sonko rëyul.
Ah, Ibou Ndapha.
Ibou Ndapha laa la waxoon bu njëkk. Man la Ibou Ndapha fii nga toogoon, man la Ibou Ndapha xar mu jëm seeraas la. Rafet dee, ñaaw dee. Yaa may dégg? Te fii nag ku bugg sa dee yu rafet dafal lu baax, boobaa doo caddi caddi. Mais boo fi sa deful lu rafet, buñ lay rendi doo ko yëg, da ngay caddi caddi.
Sonko noo ko tuddee yow?
Waaw, Ousmane bu sell mi rek. Sénégal yee ko wax non, man nag li Sénégal yi wax laa wax. Jeunesse bi décidé décidé.
Waaw, yéen tamit ñoo leen jaajëfal bu baax. Ok, merci beaucoup.